Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, ziar leen, dellu siwaat ak yéen ci yi ñu daan ànd ci seen YouTube bi tudd Diine 4 TV. Tey nag dafa am lu ñu waxoon ne danañu ci ñëw, naam guddee na lool, waaye faaw rek mënta ñàkk ñëw ci, mooy li ñu tudde musallas daxmus. Xam nga musallas dafa am yoo ci miinoon, yoo ci miinoon nag bokkoon na ci boo xam ne ñetti kër rek lay doon. Ñu ne la da ngay dugal fii, da ngay dugal fii un, deux, daal ne trois, quatre, dem. Waaye bii nag ñuy am tey dem wut noonu, na nga ko jàpp bu baax, bokkut ak loolee nga daan jàng, ndax bii moom musallas daxmus lañ koy tudde. Te it ñu ngi war a jëfandikoo aaya bu ñuy wax fa buhita alladi kafar. Mu nekk nag aaya boo xam ne ñi ko xam dëgg dañ koy ragal lool sax, ndax ci tasxiir lay dox. Tasxiir buñ ko doon wax ci olof mooy tàggat. Moo xam nit bi ak ay employé am la, moo xam sëriñ bi ak ay donga daaraam la, moo xam jigéen gi ak jëkkëram la, moo xam nit ku weex ak nit ku ñuul ki la, moo xam ki nekk ci usine bi la, ku mën a doon daal. Moo xam danga nekk ci kër muy am jafe-jafe coow te mu yitteel la, nga bëgg ñëpp rek tàggatu topp kenn, mën ngaa jëfandikoo lii daal, mooy 1528 yi. 1528, 1528 mooy fa buxita allazi kafara. 1528 mooy fa buxita allazi kafar. Léegi nag 1528 yi nii, am na ñoo xam ne dañuy diviser par 12, am na nuñ koy fois 11, am ñoo xam ne dañuy diviser par 2. Waaye lii moom xëy na du la yitteel dëgg. Li nga bëgg rek mooy fa buxita allazi kafar 1528 bi, naka nga ko mën a dugale ci xaatim bi ba mën cee def li ñuy tudde tasxiir. Moo xam danga cee bëgg a tàgget, comme ni ma ko waxee, béréb bi ngay liggéeyee ña nga fa nekkal dañ laa sonal, wala ci koñ ba sax am nañu la sonal. Tàgget daal moo ko tax a jug. Kon ci gàttal, ngir ñu bañ a guddal, naka ngay def nag ba tàgget goo nga def ci lañ lay woon. Léegi nag kon soo koy dugal, naka nga koy dugalee? Danga naan un fii, daal dina deux. Li nga miinoon nag mooy nga ne trois, quatre, dem, waaye de du demee noonu. Léegi boo nee un, deux, léegi li ci des nag dangay wax fii di six la, deux, un, muy 126. 126 moo nekk noonu. Léegi 126 fii nii, 127, après nga am fii 128. Léegi nag mën ngaa jàpp ne 129 a ci war a topp, waaye déedéet, 129 topp ci de. Li ci war a topp mooy 1399, moom moo ci war a topp. 1399 moom ngay dugal fii, 9 9, 1399. Léegi nag kon nga ñëw fii, nga teg ci 1400, 1400. Léegi nag nga gis kon ñaari kër yi moo fi des, te war naa am li ñuy tudde baytul xaal, maanaam fi nga xam ne rek moom nga war a nag def aajo ju tàng ji nga soxla ngir nga mën koo amee na nga ko bëggee. Léegi nag kon yaa ngi ñëw ci digg bi, mooy li ñuy tudde xutbu. Li 1 la, li 0 la, li nekk 4, li nekk 1, mooy 1401. Léegi nag balaa ñoo wax li ngay dugal ci baytul xaal beeg yee ci aju, da ngay gis ne xaatim bi foo calculer dafay nekk 1528. Boo xoolee 1226 ak 1400 ak 1 yi nii, dafay nekk 1528. Nga ñëw fii aussi tamit 1528 lay xool. Boo defee nii rek baaxut, boo defee nii tollawul rek, kon xamal ne xaatim bi baaxut. 1528. Fii tamit loolu lay doon, 1528. Boo defee nii rek tollawut, da ngay xam ne kon xaatim bi daal baaxut. Léegi lii yëpp fu ci nekk 1528 la, moom la ñuy tuddee dilon xaatim bi. Soo xoolee nii tamit 1528 lay doon, nii tamit 1528, nee tamit 1528, ba mu jeex, incha Allah nepp som ne. Léegi nag fii ñu bàyyi moom sa xaajo nga fi dugal. Yow Yàlla, diwkat sonal na ma ci béréb bi may liggéeyee, diw sonal na ma ci koñ bi, diw nangam, diw nangam, diw nangam.
La nga cey def. Maa ngi lay ñaan nga tàggatal ma ko ba su jàkkaarloog man day mel ni am xar. Maa ngi lay ñaan nga tàggatal ma ko ba su jàkkaarloog man day mel ni kuñ sotti ndox. Maa ngi lay ñaan nga tàggal ma ko. Yaa xam daal noo ko bëggee, nga tëgg jumla jooju ci arab soo ko mënee, wala nag ci làkk wa nga dégg, parce que Yàlla moom dégg na làkk yëpp. Loolu mooy li gën a wóor. Bu ko defee nag nga tawassul ci maanaam aaya bi, bi xaqi 1528, mooy bi xaqi fa buhita lazi kafara rek. Bu ko defee nag loolu yëpp nag ngay déchiffrer. No déchiffrer mooy comme nga ne jël ne baa mooy 2, xaalonk gi mooy 8, xaaf gi di 100, nga topp ko noonu ba mu jeex yëpp, déchiffrer loolu bépp yëpp ba mu jeex, nga dugal ko fii. Masalan ci misaal, fii nii nekk 3000, maam aajo ji ba nga ko tëggee ba pare 3000 la. Léegi kon xaatim bi nii la demee. Exemple laa wax nag, mën ngaa tëgg sa aajo mu nekk 100 parce que li nga soxla bëriwul. Mën ngaa tëgg sa aajo mu nekk 1000 parce que li nga soxla dafa bëri. Waaye nag ñi nga soxla maanaam tàggat, ñi nga soxla tasxiir, seen tur danga koy dugalaale booy bind. Loolu nga bàyyi ko xel bu baax a baax. Yow Yàlla daal, maa ngi ñaan nga tàggatal ma Ayda Jóob mi, maa ngi lay ñaan nga tàggatal ma Moodu Xulle, noonu ñu ko waxee daal ba mu jeex. Bu ko defee nag, boo ko defee nii ba pare, am na ñu koy def ñetti xaatim, mën na nekk it ñaar. Su fekkente ne ñaari xaatim la, moo gën a yomb expliquer. Benn bi mën nga.